Merci beaucoup, internaute www.baoltimes.com et téléspectateurs de Baol Times TV, première chaîne de télévision régionale de Diourbel. L'information en continu. Ñu dem Kër Cheikh. Nee nañ ambulance boo xamante ne nii Sayer Diop nekkoon DG AEMA moo leen ko may, mu ba jënd ko depuis longtemps, bâché ko këram, mais ba léegi mënuñu cee jot. Li ko waral?
Jotaay bi nag, li ko waral, yaakaar naa mooy ambulance bi nga xamante ne bii Sayer Diop digoon nañu ko fii, ca mu am ay gàllankoor yoo xamante ne bii amaana mën noonu wax ne moo ko téye. Waaye nag di duñ préciser, parce que ku gis jotaay bi tem nga jàpp ne mbirum politique la, waaye ku gis ni mu coloré woo di nga xam ne raxul daray politique, parce que ñi fi nekk sax bokkuñ ci ay parti yu ñu bokk. Waaye dafa nekk loo xamante ne bii intérêt Kër Seex la, njariñu Njaareem la. Moo tax ñii ñëpp nga gis nga xamante ne bi ci Njaareem la ñuy dox, Njaareem mooy seen yitte. Moo tax ñu génn ngir def doxu ñaxutu bi, parce que kat Sayer Diop, le 22 mai 2003 dañ fay defoon meeting fii ci Kër Seex, daje 2023 mu dajale fi am mbooloo mu bari. Mbooloo moomu ñëwoon def ay joytu ci moom, wax ko, xamal ko ni kat Kër Cheikh manqué na ambulance. La mu ca gën a jàpp ci liñ ko joytu muy ambulance. Moom mu xam ne mën na koo def, mu dig ñu ko, dem ba France jëndi ambulance d'une valeur de plusieurs millions, dédouané ko, fayal ko transport, mu ñëw fii ci Sénégal, mu indi ko këram baase, daan ne kat dem leen wax ak médecin chef bi Moussa Ndiaye, su ngeen dee waxtaan ak moom mu jàppal leen bis ma andil leen ko. Ban fa demee nag mu am ay gàllankoor, maanaam kenn xamul lu tax, mais tungu lu teew ñu tax, parce que Baye Birane demoon na. Duñ xuux ci kàddu yi, dañ koy jox pour moom mu continuer.
Daanaka wax ji li Pape wax rek moom laay dëggal. Comme man maa teewoon jour bi nga xamante ne ñi le médecin chef daf ñu rencontré, y avait le doyen Diegane Gueye di coordinateur Benno Siggil Sénégal, Soppi Sénégal à Diourbel, ak Mamadou Diop. Ñu dem gis médecin chef bi Moussa Ndiaye, waxtaan ak moom ci protocole yi ñuy def pour recevoir suñu ambulance. Ah, de passage ñuy remercier waat DG Sayer Diop, parce que lam waxoon ci meeting bi ci mbooloo mi def na ko. Daf ñu diggoon ambulance, jënd na ambulance comme ni ko Pape Tall waxee, d'une valeur de plus de 25 millions. Ambulance bi nag, pour vous dire que ne ambulance boo xam ne li ñuy wax lassikri la, mooy ambulance boo xam ne plateau médical la amaale. Kon occasion la pour ñun waa Diourbel, waa Kër Cheikh, waa Diourbel, je dis waa Kër Cheikh, waa Diourbel, parce que bu ko Kër Cheikh amee, mel na ni Diourbel am na ko. Bu ko Kër Cheikh amee, mel na ne district sanitaire am na ko, mel na ni hôpital am na ko, mel na ni Cheikh Anta am na ko. Kon Diourbel moo amaat ndam foofu ci Sayer Diop. Jënd na ambulance bi, dédouané na ko comme ni ko Pape waxee, mu bâché ko, mais amul njëriñ parce que recevoir guñ ko, parce que dafa am protocole bu ñu war a jaar. Te nee na moom it du joxe ambulance bi di bëttaw yoon, parce que loolu ñu ngi ko ciy remercier, parce que nit ki doo bëtt yoon. Waa doo tëb tëb rek forfale ab ambulance, ah dikk rek affaire yi cuune noonu joxe ambulance par ci par là. Moom da koy jaar ci protocole normal. Comme le médecin chef moom moo représenté la santé au niveau de Diourbel, mënuñu ko bët. Biñ demee waxtaan ak moom ne ko Sayer indi na ambulance bi, dañuy xool nu ñu koy réceptionné. Mu ne moom dañ koo consulter, avis technique lay wax. Mu ne avis technique am mooy Kër Cheikh soxlawu ko, district soxlawu ko. Ma yaakaar ne ak modernisation bi fii mu toll, am naa yaakaar ne ambulance kër sax soxla na ko kër. Comme li ko gën a yokkaat mooy le preneur ki nga xam ne mooy ICP bi nga xamante ne nii moo nekk Kër Cheikh, moom il est preneur. Le comité de santé également, ils sont preneurs. Nous, la population de Kër Cheikh également, nous sommes preneurs. L'ambulance, c'est l'intérêt de tout le monde. Kon ambulance boobu dañoo bëggoon ñaaxaat le médecin chef mu deltuwaat ginnaaw, xoolaat décision am, vraiment xool nu ambulance bi nu ñu koy accueillir. Waaw, mu ne poste de santé bi soxlawu ko dis. Waaw, parce que moom nee na il parle en tant que technicien de surface, moom réseau loolu la développé. Et même il nous a dit que ne au niveau du poste de santé de Patar, ñoom ñoo leen doté ambulance, parce que district amoon na ñaar. Man je trouve que ne de passage gis naa au niveau des mécaniciens, l'ambulance du district mi ngi foofu garé. Xam ambulance boo xam ne ñu ngi si def commune de Diourbel mi ngi garé foofu. Kon ça veut dire que nekk na en panne bi nga xamante ne ni ne vraiment c'est sophistiqué, ñëpp ko soxla. Diourbel soxla na ko, keneen soxla na ko, parce que li ma lay wax ni leer leeral plateau la, lépp a ngi ci biir. Réanimation mi ngi ci biir, clim mi ngi ci biir, lépp mi ngi ci biir. Même on est allé voir l'ICP de l'autre poste, Elisabeth. Moom li mu raisonné, c'est simple. Mu ne la Croix-Rouge existait, mais malgré cela état dafa jugé ne poste de santé war naa ñëwaat ñu tabaxaat mu côtoyer Croix-Rouge boobu. Kon si c'était pas nécessaire, dañuy bàyyi Croix-Rouge mu continuer. Et moo wax leen ne Croix-Rouge dafa amoon autonomie boppam. Croix-Rouge seen renouvellement sax bokkul ak renouvellement yi ñuy def ci au niveau des postes de santé. Peut-être Ak lu bees li xëy na renouvellement yi ñu bokk, mais bu njëkk daawul doxee noonu. Léegi madame Thiam nee na ñoom dañu créer benn poste de santé à côté, utal ko ICP, comme Croix-Rouge am na ICP, mu yor plateau médical am, kee yor plateau médical am, kee di def ay trans référence am, kii di def ay référence am. Nee na bu amee ambulance am, kee am ambulance am tamit, du ci yàq dara.
Kon yéen beneen bi amatul ambulance ngeen bëgg a jox?
Waaw, bi amul ambulance moom lañ bëgg a jox, mooy poste de santé, parce que poste de santé Kër Cheikh ñun mooy suñu poste de santé pour leer, parce que Croix-Rouge nekk na Kër Cheikh, mais nekkul sous la tutelle de la population de Kër Cheikh. Loolu moom na leer nañ. Ñaari poste de santé yi ñoo côtoyante, mais nag ambulance bi tamit doxul boobu ba léegi, je ne sais pas nag pourquoi mi ngi foofu garé ba léegi. Ñun nag loolu comme indi wuñ ko fa, lii ñu indi lañ bëgg mu fonctionnel pour l'intérêt de la population de Kër Cheikh, moo tax ñuy dox ñaxtu bi pour ñu indi ambulance bi.
Di ñaan pour médecin chef bi mu autoriser ñu pour ambulance bi ñëw Kër Cheikh, parce que vraiment ñun soxla nañ ko trop, parce que fii la nekk Kër Cheikh, mais dañuy am ëmb di wasin di war a dem hôpital, mais le temps que ñuy indi ay taxi bala ba muy egg, lu nekk dafiy xew. Dañ koy gis problème boobu chaque jour ñu koy am. Sayer moom def na li ko war, may nañu ambulance. Ñuy ñaan rek ñu autoriser ñu pour ambulance bi ñëw fii Kër Cheikh, parce que soxla nañ ko trop.
Voilà, donc man la Bassirou Wàcc, di militant Pastef, di rejoindre un peu li Pape wax au début, parce que wax na ne li ñu boole fii amul benn coloration politique. Mbir la boo xam ne nii lu intéressé waa koñ bi la, lu intéressé Diourbel la. Donc képp ku nga xam ne acteur politique nga, war ngaa mën a dugal loxo si lii nga xam ne nii. Donc problème la boo xam ne nii dañ ko war a régler une bonne fois pour toutes. Donc di lancer appel autorités yi fi nekk si réew mi, di commencer par ministre de la santé, directeur de la santé, gouverneur, préfet bu Njaareem, ñu jiima diligenter lii ndax ambulance bi ñëw si loxoy waa Kër Cheikh. Te lu waa Kër Cheikh soxla la, te lii nii lu nu soxal la, te jàpp naa waa Kër Cheikh taxaw nañ pour kii ambulance bi ñëw biir Kër Cheikh. Lépp li nga xam ne nii war nañ kaa def pour mu ñëw, incha Allah nañ ko def. Donc lii c'est mooy suñ premier acte. Bu ngeen si defut ay saafara, ñun continuer waat xeex bi ba ambulance bi ñëw suñu loxo.
Blocage bi nga xamante ne nii moo am si ambulance bi, ba nga xamante ne nii depuis bi ñu ko mayee ba léegi, ambulance bi mënul fexe ba dugg Kër Cheikh. Te aussi tamit dama gis ne ñu si bëree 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 bëri dañ ci waxut, dañ ci defut fulla wala ñu def ci fayda, ndaxte loo xamante ne nii la lépp ñun ñoo bokk, ñun ñoo ko bokk, intérêt Kër Cheikh bi yëpp la. Kon yaakaar naa ne ku si nekk war nga ci xaar sa tànk tubéy ba ambulance bi ñëw fii Kër Cheikh, parce que ñun ci nekk xañ na peut-être di ci sonn wala di ci xeex pour mu ñëw. La plupart xañ na bu ñëwee ña koy utiliser sax ñun mën nañ ci bañ a bokk, wala bokk amal na intérêt ñeneen ñoo xamante bi nii bokkut ak ñun. Ndax ambulance bu ñëwee Kër Cheikh, alentouru Kër Cheikh gi yëpp la, alentouru Diourbel gi yëpp la, ak village yi nekk si ginnaaw ak communes yi nekk si ginnaaw yëpp lay jëriñ.
Waaye liñ ci mën a wax rek mooy que ni ñu xam ne ambulance bi soxal na waa Njaareem, soxal na waa Kër Cheikh. Li ma gën a jaaxal ci ay waxam nag, moom Moussa Ndiaye, mu ne ambulance bi Henri Louis sax soxlawu ko, district sanitaire bu Sidi Guissé sax soxlawu ko. Man ma jàpp ni ambulance, jàpp naa ne district sanitaire bu nekk bu amoon 30 sax du doy, parce que ku ne xamante ne événement yi bu jotee, recouvrement yi nga xamante ne bi ambulance ñi ngi koy def, amuñu nombre de ambulance yi nga xamante ne dañ koy soxla, dañ koy chaque jour dañ koy jooytu. Kon nañu xam ni askan wi tax tey ñu gën di wax mooy que ni ambulance bi nga xamante ne moom la ñu DG Saer Diop digoon ca dem jëndi ko ca France, andi ko, dedduwaañe ko, baase ko këram, bëgg koo jox waa Kër Seex, yaakaar naa desewut ci moom. Kon mi ngi des ci médecin chef bi ak ñi nga xamante ne mooy population Kër Seex. Mais médecin chef bi ci ay waxam moo ne ambulance bi fi njëkk a ñëw moom sa autorisé wu ko. Ambulance boobu waaj dafa ñëw rek maye ko comme ni ñu ko mayee politiquement. Comme que moom nee na reconnaître boobu ca du ko utiliser, moom en personne moo ne ambulance boobu ñun duñ ko utiliser ndax autorisé wuñ ko. Bi nga war a xam mooy bi nga xamante ne bi waa jiim naa ñëw jaar ci yoon. Ki jaar ci yoon nag mooy ki ñëw demande à ce que man ka damaa diggoon ab ambulance, jënd naa ko, dama ko war a joxe, kooku jaar na ci yoon. Kooku nag da nga ko war a jox faveur boo xamante ne bii comme que kee ñëw na di maye ci jaaru ci yow, nga jox faveur ki ñëw tàggu la.
Ni ngeen ko déggandoo, askan waa ngi noonu di àddu di woo ñi nga xamante ne mooy autorité compétente yi pour ñu arbitrer ci lii, pour ndaxte soxla nañ loolu di ambulance bi. Waaye rédaction bi woo nañ jéem a xam lu tax médecin chef bi, comme niñ ko waxee. Waaye médecin chef bi nee na dañ ko consulter comme En tant que technicien vraiment de la santé, mu wax leen li nga xamante nii moo ci nekk, muy le besoin ne se fait pas sentir là-bas au niveau du poste de santé de Kër Cheikh. Également nee na yàgg nañoo may ay ambulance, pourtant yaa laajuñu ko AVM, dañ ko daan yëgal rek cérémonie de réception bi mu daal di ñëw. Mbokk yi, dañ leen indil ci xibaaru njëkk, di leen jox dox daje ba ci kanam ci yeneen xibaar.